Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak liggéey bi nga xamante ni ñoom élément brigade de recherche bu Kër Massar daan nañ koy amal ngir teg loxo nag ñett ci ay samba boy yu nga xamante ni daal càccub jur daanaka ay weer a ngi nii. Loole lañ amaloon nag diggante Rufisque ak la ko wër. Loole itam nag daal nee nañ, mbokk yi, mu ngi tukki nag gannaaw daal ay renseignement yu nga xamante ni daal ñoom takk der yi xibaaru ñaawteef yooyee ne daal dinay toq ci seeni ay nopp. Bu ñu itam nag sukkandiku daal ci xibaar daal ne nag daal bésub 17 ci weeru juillet atum 2025 bu ñu gën jàpp daal 10 fan ci weeru janvier atum 2026 daal neen daal gang boobee ne daanaka rek nee nañ daal def nañ ci juróom benn cong yu nga xamante ne nag loolu lépp jot nañ cee yóbbu ay juru jàmbur. Lépp itam nag, mbokk yi daal, wala itam sax yenn ci ay daw yu nga xamante ne nag jàpp nañ ko daal moom nag diggante 22 jàpp 23 ci weeru octobre atum 2025 amal nañ ci ab congu, 12 jàpp 13 ci weeru novembre amal nañ ci ab congu, 17 itam nag jàpp 18 ci weeru novembre itam nag amal nañ ci ab congu. Mu dolleeku ci itam nag 3 fan ci weeru décembre atum 2025 bu jigéen ak itam nag 9 fan jàpp 10 fan ci weeru janvier atum 2026. Yooyu yëpp itam daal nag, mbokk yi daal, itam nag nekkoon daal ay cong yu nga xamante ni nag groupe personne bu tollu ci 10 nit nag ñoom ñoo ko doon amal nag ak seen itam ay waruwaay. Waaye itam nag itam daal nañ daal nag gannaaw ba nga xamante ni nag loolu yëpp am na daal nañ, mbokk daal lañ daal di jàpp ka nga xamante ni nag moom moo nekk lii di nag njiital gang boobee ne. Waaye itam nag ci saa itam nag dañ daal di fexe nag bay bi nag la nga xamante ni moom moo di ab l'enquête ci itam nag seen cong yooyee ne. Li ñu itam nag joto yóbbu daal mat na ci koppar 50 millions, maanaam daal 50 millions de francs CFA. Nag leen loolu daal itam nag jot nañ koo sàcc ci itam nag xayma. Lu ñu mën a jàpp rek ci xibaar bi itam daal nag moo daal ñetti itam samba boo yu nga xamante ni nag jamono bi te nañ leen loxo ci 10 gang boobee daal nee na daal nag ñoom ñëpp yóbbu nañ leen démb ci kanam procureur de la République itam di xaar ngir jàpp ñeneen ñi nga xamante ni ñoo bokk ci kuréel googee ne. Mbokk yi, ñu itam rek àddu nag ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Gueye alias Karim Xrum Xaax. Moom nag démb sax la nga doon atte nag foofee ne ci tribunal bu grande instance bu Ndakaaru Njaay itam ñeel daal participer ci ab manifestation bu nga xamante ni daal kenn autorisé wu ko. Ci fàttali nag neen daal moom bisub 12 ci weeru janvier atum 2026 lañ ko jàppoon nag foofee ne ca place de l'Indépendance. Moom nag la sababoon jàppam boobu itam daal nag moo daal ay woy laa ko yu nga xamante ni nag jàpp nañ ko nag ñooyee daal dañu nag jàppoon ci anam bu nga xamante ni nag jaaroon tax daal moom itam mu ñëw dugg ci la nga xamante ni nag moom moo di coow li. Bi mu taxawee itam sax nag ca kanamu attaque daal loolee daal xam ne nag moom mi daal deful benn yoon nag trouble à l'ordre public manifesté, waaye nañ daal dafa ñëw nag ngir dooleel ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di way laago yooyee ne ñu tegoon loxo. Waaye itam nag neen itam daal nag neen sax amoon na nag ay genre daal itam nag jàppante yu nga xamante ni amoon na digganteem ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di way takk der yéen daal nag moom loolee daal defu ko itam nag benn yoon. Waaye daal luñ ci ma jàpp rek moom procureur li mu sàkk woon itam nag moom daal ñu teg ko 2 weeru kaso ak itam nag joxe ndàmpaayu 40,000 yu nga xamante ni nag daf koy jébbal yoon. Waaye itam sax nag moom mi nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xax daal neen daal mu ngi nañ ko bàyyi mu ñibbi itam nag ca këram nag gannaaw saa moom nag moom mii di ay avocat am daal nañu nag taxaw daal ngir plaider ko la nga xamante ne nag moom moo di li nga ko doon toppee. Mbokk yi, dañuy itam rek daal di àddu nag ci ab benn jéeya mu di ab nakar bu nga xamante ni daal ci bisu mat sup Sénégal ak Égypte daal di am nag ñeel faatub daal benn sëriñu daara bu nga xamante ne nag neen daal moom mii nii dafa daal di ñàkk bakkanam itam nag gannaaw daal ab crise cardiaque bu nga xamante ni moo ko def bi ba duggee ci 79 minutes nag boobee sax la daal di nag daal di ñàkk bakkanam. Moom itam neen daal nag yoroon ab daaraam, toogoon na woon sax ak ay nongam nag di seetaan la nga xamante ni moom moo di match bi, itam nag mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Jébbal nañ ko boroomam démb foofee ne nga xamante ni nag moom moo di ca village natalam itam nag nekk daal foofee ne ci diwaan Touba Mouride. Ñu àddu itam ren, mbokk yi, ci beneen mbir wax daal nag ci liggéey bi nga xamante ni ñoom élément wu Division spéciale de lutte contre la cybercriminalité nag di DSC def nañ ko itam daal teg loxo daal ab waaju nga xamante ni nag neen daal moom mii nii ci biir boîte de nuit yi nag la doon fréquenté nag ca diwaan Dakar yaa ngir sàcc ay téléphone jàmbur. Moom itam daal nag neen daal ab diire ngi nii nag mi ngi doon amal la nga xamante ne nag moom moo di phénomène boobee ne, waaye nag kenn mënu ko woon teg loxo gannaaw daal nag ay recherche yu xóot yu nga xamante ni daal nag ñoom ñii di waaye itam nag DC dañ ko daal nag neen daal nañ koy teg loxo. Waaye itam sax daal nee na nag waa ji mu ngi wékki turu MD itam nag bi la yoon nag teg nañ ko loxo nag ba daal di koy nag déglu ba itam sax yóbbu nañ ko nag fële nga xamante ni moom moo di ca kanamu procureur de la République. Am na itam sax nag ay nit yu nga xamante ni leen daal Ñoom ñoo ngee ne ñoo doon jëflante ak moom ngir nag jëndaat téléphone yi nga xamante ni moom waa ji nii moom moo ko daal di sàcc. Waaye dem nag loolu lépp daal nag neen daal mbokk yi, jamono bii dem daal nag ñu ngi wër ay complices yu nga xamante ni daal ñoom ñoo lëkkaloo woon ak moom ci liggéey bu doy waar bii nga xamante ni mu ngi ko doon amal. Mbokk yi, ab itam nag drogue bu bëree bëri la waa itam nag ñii di commissariat central bu Rufisque nag daal teg loxo nag bisu 14 jàpp 15 ci weeru janvier atum 2026 bu ngi nekk. Daanaka daal neen daal 62 ci ay kilogramme yu nga xamante ni nag loolee te nañ ko loxo nag itam nag ci ñaari nit yu nga xamante ni daal neen ñooy daal seen pexe nag moom moo nekkoon duggal ko fii ci biir itam dëkk bi. Ñoom nag ñu ngi itam nag nekkoon ci ab benn waruwaay bu nga xamante ni daal ab auto marque Citroën C5 la. Gannaaw saa itam nag neen daal bi ñu leen interpellé, kenn nit ñoom nag dafa daal di daw. Ba tey itam nag neen daal yoon mu ngi koy daal di wër. Waaye nag ka nga xamante ni nag daal mbokk neen daal si daal kookee jamono bi sax neen daal placé nañ ko en garde à vue ba sax dañ ko nar a présenté nag ka nga xamante ni moom moo di moom procureur de la République. Mbokk yi, ci itam nag mbiru kii di Soya Diagne la ñuy àddu. Moom itam daal neen nag bi la yoon nag waa chambre d'accusation bu cour appel bu Dakar daal nañuy confirmer nag la nga xamante ni moom moo di mise en liberté provisoire am. Waaye itam nag jamono bi daal nekk neen daal ñu ngi xaar nag procureur ba xam daf ciy def appel am déet, ndax itam daal ci fàttali daal neen daal fa ñu repassé daal nag itam amoon na lu mel noonu daal. Waaye itam nag moom procureur daf ci itam nag daal nag tegoon concam. Waaye itam daal nag mbokk yi, moom ci fàttali di Soya Diagne li nga koy toppee rek moom moo di mbirum diffusion de fausses nouvelles et discours contraires aux bonnes mœurs. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni mbokk yi ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàccee ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañ koy ñëwee ak waa ji nga xamante ni moom laa leen tegal. Moom nag tukki na ay at yu bëree bëri, ñëw fii ci dëkkam ngir liggéey. Waaye nag ay samba boy ñoo ko dogale, agressé ko, yóbbu ci moom xaalis bu bëree bëri. Mbokk yi, ni mu demee ak la ca xew, mbokk yi, ñu résumé leen ko rek, bàyyi leen ngeen déglu moom waa ji li mu wax suñu naataango yi.
Le 25 dama wàcc vers 20 heures, ma tëj sama place. Bi ma tëjee sama place, ma départ pour dem ñibbi. Bi ma demee pendant presque daw naa lu mat ay 3 minutes. Bi ma dawee ay 3 minutes pour ñibbi, am benn moto bu ma ñëw teg ma tànk. Bi ma tegee tànk, ma gestu pour man ku may tooñ la quoi. Xam nga ñun waa marché bu ñu wàccee, ñun ñooy jiitlante foofu di ñibbi. Bon, léegi bi action boobu amee, ma tourné xool ko, xàmmeew ma ko daal. Bi ma tourné encore xool sama kanam, ma gis ñaari moto taxaw. Ma ne leen lan la? Ñu ne ma jox ñu saak bi. Man leen non, saak bi pourquoi ma leen koy jox? Après si leen génne ay jaasi. Biñ génnee jaasi, ñu ngi nekk nombre de six personnes, moto trois moto, moto bu nekk deux personnes. Bon, man pour man sax ay kaf la, mais après biñ génnee jaasi nag laa xam ne ñi kafuñu. Bon, ma jàppanteeg ñoom, fekk maa ngi odo sama saak. Ma jàppanteeg ñoom, jàppanteeg ñoom pendant 10 minutes. Si kaw 10 minutes yi aussi ñu ngi may dóor ay jaas yi sama loxo yi fu ne. Bon, léegi après bi affaire yi tare, ñu génnee ay pompe, ñaar ñi quoi, jël ma di ma dóor ay pompe. Bon, pompe yi mën naa ni sax pompe yi ñoo ma escanté. Léegi nag après si leen jël saak bi yóbbu ko, si leen jël saak bi yóbbu ko. Mais doy na waar daal, parce que ñun, bon, pendant 15 ans ñun dañ nekk si bitim réew di liggéey.
Maa ngi ñëw ci durant 15 ans yi nga nekk bitim réew. Ci kaw action yooyu, ban heure la loolu xew ak fan la xewee exact ci Tëngéej?
20 heures la, 20 heures la xew, 20 heures, parce que man maa ngi woo sama soxna 20 heures moins une minute, nekk ñu ngi tëj pour ñibbisi. Léegi bi ma tëjee, bon, xam naa daal suy nekk ay 20 heures 5 ba 20 heures 10, parce que le temps que ñuy tëj rek presque dinañ def 5 minutes ci place bi pour tëj. Waa heure boobu la xew quoi.
Fi mbir mi doon xewee, ndax foofu dafa nekk fu lëndëm noppee? Est-ce que ay nit ñoo ngi fa woon? Parce que xeex ngeen lu mat 10 minutes comme ni nga ko waxee.
Bon, am na benn taximan bu nekkoon suñu kanam. Taximan bi aussi moom gaare na fa pendant 10 minutes di leen wax bàyyi leen jàmbur. Mais foofu dafa leer nañ, parce que am na ay lampe lumière, am leer na nañ fi ñu doon jotee. Waaw, foofu leer na nañ daal. Mais am na benn taximan aussi Bu taxaw di wax ak ñoom. Après ñu génneel ko jaasi. Taximan boobu, à la fin biñ jëlee sac bi ba pare, ci la dem ooyu police. Après bi mu ñëwee police, ñoom ñoo ma jëkk a defal premier soin sax quoi. Ñoom ñoo ma jëkk a defal premier soin, waaw, noonu la.
Ajo pompe à gaz yi nga doon dóor, pour nga nelaw la wala pour nga perte contrôle la?
Non, pour ma perte contrôle la, parce que man mën naa ni pompe à gaz yi vraiment ñoom ñoo ma wàññi sax. Mais bu doon jotee xeex rek pour ñu yóbbu ko saak bi dina metti quoi. Mais après bi pompe yi génnee nag, si lañ ma xaw a escanté, waaw, si lañ ma xaw a escanté.
Yóbbu nañ saak bi. Saak bi, valeur bi ci nekkoon lan la?
Bon, saak bi, li ma gën a à peu près valeur bi si nekk ëpp na ay 12 millions, parce que booy xool saak bi, téléphone bi ci gën a moins cher mu ngi nekk 380 000, ak ay 17 Pro, 17 Pro Max, ay 16 Pro Max ak ay S25 Ultra, yëpp a ngi ci carton yooyu. Kenn daajiwu leen sax, mën naa ne ay sele la, waaw.
À part matériel boobu, dafa amoon liquide bi ci nekkoon ci xaalis?
Waa, liquide, am naa liquide, parce que man liquide bi booy xool jege na ay 2 700 ba 2 900 daal côté yooyu, parce que dama retiré benn somme, parce que dañ ma ko doon dugalal sama Wave, ma plafonné. Après la sama boy bi dem retiré ko si Wave bi, jël ko si borom Wave bi, parce que borom Wave bi lañ ma ko envoyé woon Turquie. Moom mu bëgg ma ko dugalal sama Wave, ma plafonné. Après ma yónni boy bi may wàcc, mu dem récupérer liquide bi ñëw, waaw.
Léegi sa environnement ci marché bi ngeen nekk di liggéey, ay téléphone ngay jaay kon suñu déggee sa wax wala?
Waa, ay téléphone laay jaay, damay détail, damay def en gros.
Ci seen nekkin, ndax dafa am léeg-léeg da ngeen dund lu nu mel, wala da ngaa jàpp ñii dañ laa topp wala dañ la signaler wala en fait, parce que nit ki soo koy topp di ko addu kalpe di xam ni yor na valeur, day fekk nga xam ko. Loo njort ci loolu?
Waaw, parce que lii moom, lii coup monté la, parce que man li ma mën a gëm mooy coup monté la. Man sama place bi ma ko tijjee yàggul, macha Allah, dañuy sant, ndax mën naa ni mbooloo presque dañ fay ñëw, dañuy sant daal. Mais lii moom coup monté la, parce que gars yi munuñ ma ñàkk a xam, munuñu ma ñàkk a xam ba pare di ma tëb di ma def loolu. Waaw, lii moom coup monté la, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi si marché bi, mais vraiment li ñuy liggéey si marché bi moom liggéey bu ñaaw lay doon. Bari na fa, bari na fa trop, waaw, bari na trop si marché bi.
Ndax yoon ubbi na ci enquête?
Waaw, yoon mu ngi, affaire yi mu ngi ci loxo yoon ba tey, mu ngi ci loxo yoon, waaw, vraiment.
Amul kenn kuñ ci tegagul loxo?
Déedéet, non, amagul kuñ ci teg loxo, amagul ba tey.
Bala ñoo ñëw ci gaañu gaañu li sànq, maa ngi lay dog, nga doon wax naan def nga Europe 15 ans. Ci leeral googu noonu, lan moo tax nga jóge bitim réew ñëw bëgg a installé ci biir réew mi?
Waaw, parce que man mën naa ni bu dee bitim réew, ñun liñ fay am, giñ naa ci Yàlla ni duñ ko am fii xaaj bi par journée. Bon, xëy na pour arrêter moodu moodu moo tax, wala arrêter tukki bi moo tax ñu ñëw fii investir, parce que ñun buñ fi ñëwee investir aussi, dañu am ñoo xam ne dañ leen jël comme ay travailleurs aussi ñu ñuy liggéeyal. Loolu lépp développement la pour réew mi. Mais boo seetee, man am naa copain moodu moodu yoo xam ne ñoom dañ ma naan risque nga jël. Man leen lu tax mu ngeen ne risque laa jël? Ñu ne ma réew moomu dafa naqaree investir, parce que koo séqal du demee ni nga ko bëggee. Ba pare cas agression yi aussi dafa grave, parce que ñun mënoon nañ toog foofu, dañuy nekk suñu jàmm di am ay xéewal, mais bëgg a ñibbisi pour investir suñu réew moo ñu tax a bàyyi lu ne pour ñëw fii pour investir. Mais jafe na daal fii, réew mi moom jafe na pour investir fii, dafa jafe trop, dafa jafe. Cas yu mel nii moom buy am dina ragalloo gars yi, parce que vraiment sama gars yi nekk extérieur ñëpp dañ ko ñaawlu. Ñoom mënuñu ko gëm quoi, parce que koo wax mu ne la réew mi, réew moomu waaye risque la, lii du yoon, du dëgg, du yoon, parce que ñun xamuñu loolu. Même extérieur biñ fa nekk sax du demee nii. Mën ngaa taxaw foofu génne xaalis lu som bari bari, ci jàmm ngay dem, ci jàmm ngay ñëw quoi. Mais boo bëggee ñëw di investir sa réew, yu mel nii di la dal moom, da ngay daanaka da nga naan fi nga dem toll toog fi nga nekkoon sax da lay gënal que nga ñëw sa réew di investir yenn investissement yi, parce que tey jii xaalis boobu dañuy sant Yàlla ñoo ko liggéey.
Mais sama bakkan aussi xajoon na si, parce que xaalis bi, d'accord, maa ko liggéey, mais bu fekkoon koo xam ni dafa leb xaalis banque, kon kooku xam nga da ngay xam ni day metti si moom, dina metti trop si moom. Mais dañuy sant Yàlla, comme suñ bakkan rotul daal, nañ dolli sant suñ borom, dañuy sant bu baax a baax a baax.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu ak lu mën ci am daal. Mbokk yi, réew mi daal li gay naan xaw ma ko tiitul, waaye man tiit naa, ndax boo fi toogee ñu ne réew mi doxul, demal nga tukki. Boo tukki jee encore ba yor ñëwaat encore, mara di taali nag encore mbokk yi, ñu dal sa kaw, nangu la nga yor, dem seen yoon. Kon nag kenn xamul fan la ñuy muccee, waaye nag Yàlla na Yàlla muccal ñu. Mbokk yi, tey nag seen motivation du jour dañ koy soppi, andil leen itam nag ci lu dëpp ak jamono, ndax nag ku ne xam na ni nag mbokk yi, bisub tey jii nii wala guddi tey ji ñu jëm di guddi gu rëy, ndax nag guddi gi mbokk yi mooy ba nga xamante ni yonent Yàlla Muhammad Yàlla woo na ko kaw asamaan. Borom xam-xam yi naan al Isra wal Mi'raj. Xam naa nag bu doon Oustaz Medoune Diop wala bu doon Imam Mansour Diouf wala bu doon Thierno Ibrahima Dia, xam naa ñoom buñ ko waxee fecc faram fàcce ko ci lay gën a leer. Waaye ñun itam dañuy bëgg rek mbokk yi, bu actualité ñu itam nag mbokk yi ñu ànd ci, ndax yéen a ngi dégg ñu naan voyage nocturne ba nga xamante ni nag moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla woo na ko kaw asamaan. Kon nag mbokk yi itam rek ñu jéem koo résumé ngir yéen ñi nga xamante ni nag yéen a koy dégg, donte sax xam ngeen ko nag mbokk yi, ñu barkeeluwaat ci ëmp moom rasulillahi. Nga xam ni mbokk yi, bis bi muy am yonent bi wala balaa loolu sax, xam nga baayam Abu Talib génnoon na àdduna, mu ñàkk soxnaam Sayyidatuna Khadija, mu tumuranke lool. Mu ne daal kon naa dem ci sama kër mbokki nijaay, bu ma fa demee nag wax li ni nag man Yàllaa ma yónni. Waaye nag mbokk yi, moom yonent bi la mu daj ca Taayif, nga xam ni fa lañ ko dóoree ba damm bëñam, nga xam ni fa lañ tuuree woon deretam, boole ko ak ay xale ñu koy sànni xeer, boole ko ak ay xaj, façon ñaawteef bu ne mbokk yi moom Rasulullah dund na ko foofu ca Taayif. Waaye nag mbokk yi, ba nga xamante ne nag dem na ba deretam di tuuru, Yàlla yónni Jibril ne ko waxal yonent Yàlla Muhammad su bëggee léegi léegi ma jël montagne yi mu daanu seen kaw, ñoom ñu koy toroxal. Mu ne Yàlla jéggal leen, allahumma xfir li qawmi fa innahum laa ya'lamun. Yàlla jéggal leen ndax ñoom xamuñu. Amaana tey jii ñii boo leen alagee, seen ay sët, seen sëtaat, seen sëtaat yi sët ñoo may gëm, kon jéggal leen. Yàlla xam ne nag kon kii ma yónni la ma ko roof nekk na ci moom, nekk na jaam boo xam ni dafay jéggale, waaye itam nag nekk na jaam boo xam ni dafay itam nag nangoo muñ. Moo tax nag mbokk yi, ci circonstance yooyu nag Yàlla ne kon kii maa koy wool sama bopp audience. Mbokk yi, audience neex na de, ku toll ni Yàlla nga xam ni yonentu Yàlla Ibrahima bëggoon na ko gis, gisu ko. Yonentu Yàlla Moussa bëggoon na ko gis, gisu ko. Yonentu Yàlla Yusuf bëggoon na ko gis, gisu ko. Yonentu Yàlla Isa bëggoon na ko gis, gisu ko. Ñoom yonent yépp kenn ci ñoom bëggoon na ko gis waaye gisu ko mbokk yi. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Umu Haani daal di koy invité reer. Yonent bi Jibril ñëw pëkk pëkk ne ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, guddi tey jii sa borom moo la invité, invitation bu dàkk invitation Umu Haani bi, gaawal préparé ngir ñu dem. Mbokk yi nag xam nga déplacement yonent bi du noonu. Xam nga tey jii moom président Diomaye lu muy nekk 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 président di ab jaam, buy jug fen di dem, di nga gis gendarmerie taxaw ci kaw tali bi, di nga gis police taxaw ci kaw tali bi, di nga gis GMI yi taxaw, waa GIGN ñëpp taxaw takku ngir sécuriser ko moom président de la République. Waaye itam nag moom yonent bi ba nga xamante ne nag Yàlla mu ngi koy invité, 70 000 malaaka ñoom ñoo ko daal di escorter, mu fas yéene dem wuy ji boromam ca kaw asamaan. Moo tax nag mbokk yi Yàlla wax ko baada auzu billahi min shaitan rajim, bismillahi rahmani rahim, subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Mbokk yi nga xam ni nag Yàlla ngay xamle maanaam étape par étape fa nga xamante ni nag mbokk yi fa la yonent bi war a jaar, war koo maanaam Yàlla war koo invité. Xam nga yonent bi bu ko neexoon, maanaam bu neexoon Yàlla mu départ directement Makka dem ca kaw asamaan.
Waaye li tax nag maanaam mu jaar fële nga xamante ni moom moo di ca Masjidil Aqsa nag mbokk yi, moo di ci Jérusalem, foofu nag moo nekkoon salle d'attente ba. Ndax mbokk yi, ca jàkka jooju yonent Yàlla Yaqub moo ko tabaxoon. Waaye itam nag newoon Yàlla, Yàlla nag moo nag ñaan gi nangu nga ko, ba ma xam ni daal ñaan gi Yàlla yow nangu nga ko ci tabax bii nii. Moo tax nee nañ yonent bi nag fa la defee salle d'attente. Mboolee mu yonent nag ñëw nañ fa, moom yonent sallallahu alayhi wasallam mu jiite leen ñu julli. Donte saa nag mbokk yi, maanaam jamono boobu julli ñëwagul woon, waaye itam nag yonent bu ne am na façon bu la Yàlla joxe nga ko julli. Ñii dañuy toog di julli, ñii taxaw di julli, ñii ruku di julli. Waaye nag moom yonent bi mu ñëwee nag daal daat nay kaste attesté reconnaître ni ko nag ñoom ñëpp ay yonent lañ. Alal buraax, buraax taxaw mbokk yi. Al buraax fas la woo xamante ni ñii nee nañu dafa itam nag yor jëmmi mbirkelle waaye am ay laaf. Imaginez-vous des milliers et des milliers de kilomètres ou bien des millions et des millions de kilomètres moom sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi yéeg ci alburaax ànd ak Jibril, benneelu asamaan, yonent Yàlla Aadama moo ko teeru. Xam nga nag mbokk yi, président bu ñëwee wàcc ab dëkk, gouverneur daf koy teeru, préfet teeru ko, directeur généraux yi teeru ko, ñoom ñëpp taxaw def seen sàppe, ñu daal di koy tojal. Yonent bi, yonent Yàlla Adama la fa fekk premier asamaan, ñaareelu asamaan yonent Yàlla Isa fekk na ko fa, ñetteelu asamaan Yusuf fekk na ko fa, ñeenteelu asamaan Idrissa fekk na ko fa, yonent Yàlla Haruna moom moo nekkoon juróomeelu asamaan, yonent Yàlla Musa moom moo nekkoon juróom benneelu asamaan, yonent Yàlla Ibrahima nag moom moo nekkoon juróom ñaareelu asamaan mbokk yi. Ba nga xamante ni nag moom yonent bi def na état bu asamaan bu ne, ndax nag bëgg koo résumé moo tax mbokk yi may itam nag defee ko nii. Ba mu jaaree juróom-ñaari asamaan yépp nag mbokk yi, ba nga xamante ni nag mbokk yi nag léegi Yàlla recevoir ko moo des ci benn étape bu ñu àgg. Jibril nag daf ko ne ah yonent Yàlla Muhammad, man nag fii laa mën a yem, ndax su ma passé benn centimètre rek leer gi mën na maa lakk. Mu ne ko demal. Yonent bi avancé, mel ni nag daa am lu ko wax yu ne ko nuyul Yàlla sa borom. Mu ne ko attahiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Mu nuyoo, Yàlla ne ko assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma résumé ko mbokk yi. Waaye nag pour nga yëg ngi ret maanaam yonent bi li mu am keneen amu ko. Yonent Yàlla Muusa toog na di wax ak Yàlla waaye gisu ko. Yonent Yàlla Ibrahim gisul Yàlla, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moog Yàlla jàkkaaroo nañu face to face, kenn séparé wu leen. Summa danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Ci guddi googu ma leen di wax ni mbokk yi. Waaye xam nga lan mooy intérêt guddi googu? Mooy lan la fa wuti woon mbokk yi. Mu dem waxtaan ak Yàlla ci dossier yi. Xam nga rek mbokk yi, tey jii président Diomaye bu recevoir woon ko mel ni Aboubacar Anne, dinañu waxtaanee métier journalisme. Waaye tamit sax yenn saa nag Aboubacar Anne ne ko ah président nag man nag moom président dégg naa kat maanaam Almadi wala président kat Yoff, président est-ce que doo ma fa jox 300 mètres carrés, wala président kat sama koñ est-ce que itam nag doo ñu may foofu benn espace vert. Xam nga itam nag ko ñu dina wax soxlaam. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ moom ba mu jàkkaarloo ak Yàlla guddi googu ba Yàlla jox ko lam koy jox, xam nga lan mooy soxla yonent bi? Yàlla maa ngi lay ñaan ëllëg sama xeet bu kenn dem safara. Loolu la ñaan. Waaye itam nag mbokk yi, Yàlla nangul ko ko. Waaye xam nga la mooy problème mbokk yi? 50,000, 50 julli la ñu joxoon yonent Yàlla Muhammad ni ko yóbbulal sa xeet. Bi yonent bi di ñibbi siwaat nag mbokk yi, ca yoon ba dajewaat ak yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa ne ko waa Muhammad, dem nga ba ñëw, naka sa borom, gisante ngeen? Mu ne ko waaw, gis naa ko. Waxtaan ngeen? Mu ne ko waxtaan nañ. Kon yow gis nga Yàlla nii la kenn amul am nga ko? Mu ne ko waaw, am naa ko, gis naa ko. Waaye mbokk yi, kenn di yonent bi ca mbaax ma, ca tedde nga ba ak kendal ga. Yonent baa nga bëgg a dem ci xeetam ngir yóbbu leen julli yi, waaye Muusa nga koy convaincre ne ko yow Muhammad, xamal ni kat man mii ñaari julli dong lañ ma joxoon, waaye itam nag sama xeet sax am na ci ñoo xamante ni daaw ñu ko matal.
Kon nag demal ci sa borom nga jiima négocier, nga xool naka la lay wàññilee 50 julli, ndax lii xam naa ne sa xeet duñu am temps pour def ko. Yonent bi demaat ci Yàlla, mu ñëwaat encore ndeysaan waxtaan ak boromam, muy dem borom bi di wàññi par cinq, di wàññi par cinq, di wàññi par cinq, ba mu des juróomi julli mbokk yi. Waaye itam sax nag mbokk yi, borom xam-xam yi nee nañu Moussa demoon na sax ba benn instant bëggoon yonent bi ne ko kon tee nga ñu dem, kon bu ko defee nga jàkkaarloo ak Yàlla. Waaye nag mbokk yi, Yàlla yonent bi dongul la mayoon mu jàkkaarloo ak moom mbokk yi. Waaye tamit am na sax yeneen xeet yu nga xam te ni mbokk yi, yonent bi ca reñaanam ba nga xam te ne dem na fa, visité na aljanna, visité na safara, am na lu fa nekkoon mbokk yi. Waaye rek mbokk yi, ngir bëggoon leen woon daal Kazu Rajab bi ñuy wax tamit nag, macha Allah, yonent bi rañaan gamu rañaanoon dem ca kaw asamaan mooy solos ba. Waaye tamit nag mbokk yi, ñun Sénégal baaxoo nañ itam nag waxtaanee la nga xam te ne nag mbokk yi moom moo di bu Serigne Fallou Mbacké, ndax Serigne Fallou moom itam nag mbokk yi tey jii nii mooy anniversaire am, ndax moom dinaan yonent bi dafa ne woon cëpp man tamit ma ni lay moom Serigne Fallou, Fallou aw buso. Kon nag mbokk yi mu ngoog. Waaye tamit rek mbokk yi nag joxaay leen benn suggestion, weeru koor baa ngi ñëw, ci programme revue de presse bi ak fait divers bi dañ koy dem nag maanaam bëgg a laaj ba xam nangu ngeen ñu dugg ci koor gi itam nag duggal ci ay programme yu nga xamante ni nag maanaam même bu dee benn 10 minutes wala itam nag yéen saa yéenay proposé ay minutes ci itam nag histoire yonent yi fi jaar, histoire mag ñu baax ñi ci 30 jours yi nga xamante ni nag mbokk yi ci koor gi la. Waaye tamit nag mbokk yi nag tàllal loxo tamit nag yéen ci ay sponsor yoo xamante ni nag mbokk yi dañuy bëgg seen ay produits itam nag jar mbokk yi ñu accompagner la nga xamante ni nag moom moo di émission yooyu mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante foo ay nekk rek ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax. Noonu itam nag la ñuy nuyoo mbokk yi yaayu émission bi Agasu Koy Diouf, ziar ko bu baax a baax macha Allah. Nuyu tamit Alxaaji Maour Mbaye, ziar ko bu wér, suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia, ziar ko bu baax a baax. Rakam Thierno Amadou Dia moom itam ñu ngi ko nuyu bu baax a baax. Sama yaayu bopp Adja Amada Diop moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér, ak nag sama jigéen bopp soxna Aïssatou Kane borom kër Yakhady Events, nga xam ne nag mbokk yi fan zone yi ñu ngi ciy def liggéey bu am solo, ñoom waa kër Yakhady Events accompagner clients yi ci lépp rek mbokk yi. Kon itam nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi amal seen ay fan zone nag mbokk yi, mën ngeen ñoo contacter par 77 220 44 20 ci kër Yakhady Events, ngir itam nag ñu ànd ak yéen ci nag yenn sax xeetu dressage yoo xam ne nag mbokk dañ leen koy defal. Waaye nag itam nag mbokk yi nuyu bu baax a baax Oustaz Medoune Diop di Oustaz diaspora bi, ziar ko bu baax a baax macha Allah. Ala Cheikh Thiam moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér di ko ziar. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fall sama xarit sama soppe, nga xam ni nag bisu tey bi itam nag moom mbokk yi mu ngi koy màggal Kazu Rajab foofee nekk Touba Pescara, di ko itam nag ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal ndam macha Allah. Nuyu tamit Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des jaamu tukulóor de la diaspora. Waaye itam nag mbokk yi nuyu bu baax a baax macha Allah, ah Jaata Clarisse sama jigéen bopp soxna Maam Jaara Njoon, ah yaay Fatou Mbaye di soppay ñëpp, yaay Thierno Aboubacar An maa ngi koy nuyu, Vien Ndeele moom itam nag maa ngi koy nuyu, Hadj Moussa Dia Kidira maa ngi koy ziar bu wér macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax jaaw Barcelona sama xarit bopp Adja Aminata Dieng borom Maroc. Ah Adja Aminata man nag xam naa nag final bi moom xam naa ni ah ni gars yi def billet yi moom xam naa ni daal naqari na ma de, waaye Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def jàmm macha Allah. Fu waaye nekk daal nag mbokk yi ci biiram ñu ngi leen nuyu. Kevin Massé, Aminata Diop yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax macha Allah. Ibrahima Mbodj maa ngi lay ziar bu wér macha Allah, yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2 maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Serigne As Diop bu Serigne Moussa Amin moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Njabootu Adja Wol Fofana maa ngi leen di ziar yéen itam bu baax a baax macha Allah. Kon daal mbokk yi fu waay nekk rek xamal ne que ñu ngi lay nuyu di la ziar di la béggee. Ah ak Abdou Diallo maa ngi koy ziar, soxna Maam Jaara borom Canada moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Raki Diop moom itam nag maa ngi koy ziar. Abdou Diallo ah moom itam nag suma juumul ca Atlanta maa ngi koy ziar. Yéen ñëpp rek mbokk yi ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, ngeen di am jàmm, ñi am jàmm mbokk yi ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.